Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu 42 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Ñu ngi woon ci buntu bi aju ci wàllu alwilaaya, nekk waliyu suñ boroom tabaraka wa taala. Ñu sampoon ab laaj na kerak bi ñuy taxawal darsu bi. Laajte boobu moo doon: wan yoon la nit ki war a jaar ba daldi nekk waliyu ci suñ boroom tabaraka wa taala? Kon ñu ngi ci tabaal ula bi lañ amee, di mool bu njëkk bi, nekk itam ci page bi nga xam ne mooy 52 ci mujallat bu njëkk bi. Cheikh bi nee na foofa: inna tariqa ila wilayati llahi laysat mafrushatan bilwurudi warrayahin. Nee na yoon wi jëm ci nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala, aw yoon la woo xam ne nekkul yoon woo xam ne dañ koo lal ak ay fleur ak i gëtt yu neex. Wa sayru ilayha yunaafi almayla ila daati walquluuda ila raxa. Dox ci yoon woowu nga xam ne moo yóbbu nit ki pour mu nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala, yoon la woo xam ne day dàquwante ak tayal, di dàquwante ak bëgg noppalu, bëgg noflaay. Yoonu wilaaya dafa dàquwante ak yooyu. Nee na: wa laysat alwilayatu bidaatan yatawaarasuha al abnaau wal abaau an tariqi al aqrabu awla. Nekku dit am marchandise moo xam ne bàyyee bu ñuy faatu dañ koy bàyyee seeni doom, ñu di ko doon si ñoom. Su ko defee nag ñu naan ka gën a jege mooy ki gën a yeey. Baay ja nekkoon na waliyu, léegi jógee na fi, doom ja mooy waliyu léegi. Loolu it mbir ma demeewut noona. Walakinaha manhajun waadixun wa siraatun mustaqim. Yoon la woo xam ne dafa leer naññi te jub kocc. Tawalla Allahu taala bayaanaha wa tawdixa thimaariha li ummati Muhammadin alayhi salaatu wassalaam fi xadithin qudusiyin sharif wusifa bi annahu ashrafu xadithin fi dikri al awliya. Kon yoon wu leer woowu, borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo méngoo leeral ko nan la nit ki di def ba yegg ci wilayatullahi azza wa jal, maanaam nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala. Leeralit meññet ma, maanaam boo demee ba àgg ca, ana lan mooy résultat ba ba nga nekkee waliyu suñ borom tabaraka wa taala. Loola nag mu ngi ko wax ci xadis boo xam ne xadisul qudsi la, waaye sax dañ koo melal moom xadis boobu ne mooy xadis bi gën a tedd te gën a foor cib xadis boo xam ne day wax ci wàllu wilaaya, nekk xejj ci suñu borom tabaraka wa taala. Faqad rawa Abu Hurayra an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal annahu qaal: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb. Nee na Abu Hurayra radiallahu anhu solo na jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci wax joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi ko jëlee ci suñ borom tabaraka wa taala. Borom bi ne: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb. Képp koo xam ne noonoal na ma waliyu, nee na kooka yëgal naa ko, déclaré naa ko xeex. Dafa mel ni nag foofu, bu mbir ma yemoon foofu rek, kenn ku nekk day jóg sañ a woote ne man maay waliyu.
Suñ Borom tabaraka wa taala. Waaye dafa continuer leeral lanay tax nit ki nekk waliyu ak lan mooy ay màndargaam. Mu ne: wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabu ilayya mimma aftaradtuhu alay. Nee na suma jaam bi amul lu mu ma mën a jege-jege loo lu gën li ma farataal ci moom. Maanaam ne say nekkee waliyu te yow doo julli, ne say nekkee waliyu te doo woor, te doo joxe azaka, te da ngay dàq dem Màkka, te da ngay génn ci sharia bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon kooku nu muy nekkee wali? Charta bu njëkk bi ci nekk wali mooy yi Yàlla farataal ci sa kaw, gàll ko ci saw loos, nga jéem a góorgóorlu pour di ko matal. Su ko defee nag mu am meneen maqaam moo xam ne mu kowe la, mooy wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibba. Su ma jaam bi nag du dëñ di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma gërëm ko, ba ma bëgg ko. Su ma jaam bi du dëñ di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma bëgg ko. Kon nag boo defee farata yi ba noppi, ab waliyu day góorgóorlu ci naafila yi: naafilay julli, naafilay koor, naafila aj Makka, naafila azaka, naafila sarax, wa hakada. Nee na ba ma bëgg ko. Nee na fa ida ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladi yasma'u bihi. Su ma ko déggee nag, maay doon déggam ba muy déggee, wa basaruhu alladi yubsiru bi, maay doon gisam ba muy gisee, wa yadahu allati yabtishu biha, maay doon loxoom ba muy laale, wa rijlahu allati yamshi biha, maay doon tànkam ba muy doxe. Wala in sa'alani la u'tiyanna, su ma laajee danaa ko may. Wala in istaadani la uidanna, waaye su ma musloo ci dara it danaa ko musal. Rawahul Buxaari. Xadis boobu alimam Buxaari moo ko solo ak ñeneen, keneen ku dul moom. Kon gis nga ci xadis boobu foofu yonente bi alayhi salaatu wassalaam leeralal nañu ci waxi suñ Borom tabaraka wa taala kan mooy wali, te mooy day jëfe farata yi, waaye dafay góorgóorlu ci buntu bi nga xam ne mooy buntub naafila, da ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Su ko defee nag loolu dana dem ba yegg ci mu àgg foo xam ne suñ Borom tabaraka wa taala da koy wattu ba noppam lu naqadi borom bi du ko ci dégg, bëtam lu naqadi borom bi du ko ci xool, ab loxoom lu naqadi borom bi du ko ci laal, ab tànkam lu naqadi borom bi du ko ci dox. Su boobaa nag saa yu ñaane Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala may ko. Saa yu musloo borom bi tabaraka wa taala ci dara, borom bi tabaraka wa taala da koy musal. Cheikh bi nee na xiyaala hada alxadis nulaxidu amrayni haamayni. Nee na bu ñu xoolee xadis bi daañ ci seetlu ñaari mbir yoo xam ne yu am solo la. Mu ne bu njëkk bi mooy maana mi nga xam ne moom lañ sukkandiku ci borom xam-xamu lislaam yi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam dëgg-dëgg. Ñoom ñépp nag dañoo dëppoo ci ne waxtu woo xamee ne xolu jaam bi fees na ak màggaayu borom bi tabaraka wa taala, loola day jur mu effacé, daa di far lépp lu dul borom bi tabaraka wa taala ca biir xol booba. Su boobaa nag xol booba dara dootu fa des loo xam ne bànneexa ko moom, wala di bëgg loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. Su ko defee nag bu yeggee ci loola nag, jaam boobu waxam tudd Yàlla lay doon wala lu Yàlla santaane rek. Ab yëngatum yépp day nekk ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Su waxee dañuy gis ne Yàllaa tax mu wax, su déggee dañuy dégg ne lu Yàlla gërëm la déglu, su xoolee dañuy gis ne lu Yàlla gërëm lay xool, su laalee dañuy gis ne lu Yàlla gërëm la laal. Te kat loolu mooy li borom bi wax ne kuntu sam'uhu alladi yasma'u bihi. Mu daadi ne wa man ashaara ila gayri hada fa innama yushiru ila al ilhaadi min alxululi wal ittihad, wallahu wa rasuluhu bari'aani minhu. Képp koo xam ne nag déggee na xadis bi lu mooy nii, mooy ne jaam bi yegg na foo xam ne léegi ay bëtam da koo tënk ci sharia, lu mu tere du ko ca xool, ay loxoom da koo tënk ci sharia, lu mu tere du ko ca laal, ab noppam da koo tënk ci sharia, lépp lu sharia tere du ko ca dégg, ab tànkam da koo tënk ci sharia, lépp loo xam ne sharia tere na ko du dox jëm ca. Nee na Ku junj ci xadis bi wala nga firee ko neneen nu mooy nii, la nga ko firee mooy xulul ak littihaad, mooy jéem a benn la Yàlla ak mbindeefam, wala nga jàpp ne lépp Yàlla la subhanahu wa taala. Loola nag Yàlla ak yonentam moom dëñ nañ ba set wecc ci koo xam ne noona lay déggee diina moom. Ñaareel bi ci nga xam ne mat naa seetlu lool ci xadis bi mooy ne xadis bi dafa leeral yoon wi nit ki mën a jaar ba jëm ci wilaayatullahi azza wa jal, yoon wi nit ki war a jaar ba yegg ci nekk wali yi suñ borom tabaraka wa taala. Ana yoon woowu mooy lan? Mooy wattu faratay borom bi tabaraka wa taala ak xiir ci di def ay naafila. Waaye xadis bi leeral it meññetu dox googu nit ki di dox ci kaw yoon wi nga xam ne moo koy yóbbu ci nekk wali yu borom bi tabaraka wa taala. Mooy ne suñ borom tabaraka wa taala da koy may tawfiq ba nga xam ne jëf yi nga xam ne da koy jonjoo di ko jëf ci ay cëram, jëf yooya day dëppoo ngërëmu borom bi tabaraka wa taala. Waaye da koy yombalal yoon woo xam ne si lay àggee ci ngërëmu borom bi tabaraka wa taala ak mbëggeelam, nga xam ne borom bi day wattu ay cëram ci jaxasoo ak lépp loo xam ne lu borom bi tabaraka wa taala sib la, moo xam ci ay caaxaan wala ci ay neen wala ci lépp loo xam ne borom bi gërëmut ko, wala ci wàllu xool ci lépp loo xam ne dafa xaraam, wala ci wàllu laal ci ab loxoom lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko tere, wala ci dox jëm ci lépp loo xam ne caaxaan la ci ab tànkam. Waaye daal ci gàttal, buñ ko doon gàttal dëgg-dëgg daal, mooy kulliyatuhu takunu kulliyatuhu mashghulatan billahi tabaraka wa taala, maanaam léppam daal da koy jox borom bi tabaraka wa taala, léppam da koy jox borom bi tabaraka wa taala. Kon nag yoon wi jëm ci wilaaya, wi jëm ci nit ki nekk waliyu, yoon woowu mooy nooy ci kanam kàddu suñ borom yi nga xam ne kàddu diinaam la, ak it ay santaaneem yi nga xam ne santaane diina la, ak it ndigalam yi nga xam ne ndigalu diina la, ak bëggeelam ki nga xam ne mbëggeelug diina la, namelug diina la. Yooya daal kay nooy ca kanamam, kooka mooy ki nga xam ne mooy waliyu Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax mu ne wa awliyaullahi hum alladina faalu almamura wa taraku almahdura wa sabaru ala almaqdur fa ahabahum allahu wa ahabuh wa radiya anhum wa radu an. Wali Yàlla yi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñu ngay sax sa ndigali Yàlla ya di ko def, waaye di wattandeku toggoo tere Yàlla yi subhanahu wa taala, te la leen suñ borom teg ci ay xeeti dogal yoo xam ne amaana gërëmuñu ko, ñu ngay góorgóorlu, maanaam neexut leen, amaana ñu ngay wala ñooña ñu ngay góorgóorlu di muñ natt yooyu nga xam ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala teg. Kon daal ñoom ci gàttal dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, ñu gërëm Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala daal di leen gërëm. Nee na Cheikhul Islam Ibn Taymiya dafa wax ne fa waliyullahi man walaahu bil muwafaqati lahu fi mahbubatihi wa mardiyatihi wa taqarraba ilayhi bima amara bihi min taatihi. Mu ne waliyu Yàlla dëgg-dëgg mooy koo xam ne fexe na ba dëppoo ak Yàlla ci ay bëgg-bëggam, fexe na ba dëppoo ak Yàlla ci ay ngërmandeem, waaye nag waxtu wu ne muy jéem a jege-jegelu borom bi tabaraka wa taala ci li nga xam ne moom la digle ci xeeti topp yoo xam ne dañ koo war a topp borom bi tabaraka wa taala. Cheikh bi nee na wa ala hada fa man iddaa anna hunaka tariqan yusilu ila altaqarrubi ila Allahi taala wa mahabbatihi wa muwalatihi siwa taatihi bima shara'a ala lisani rasulihi alayhi salatu wassalaam fa huwa kaadibun muqaadi'un li nafsihi. Nee na kon nag képp koo xam ne dafa jàpp ne am na wenn yoon woo xam ne nit ki mën na jaar ci yoon woowu ba yegg ci borom bi tabaraka wa taala, yegg ci ngërëmam, lu mooy mu di ko topp ci sharia bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom la jàngale, ku jàpp ne am na weneen yoon wudul wii, nee na kooka dafay nax boppam.
Waaye dafay wax itam loo xam ne amut, wala dafay gëm itam loo xam ne amut. Te kat nag kooka daa niroog yéeféer ya nga xam ne ñoo daan jaamoo Yàlla la dëppoo ak seen bànneex, waaye jaamoowuñ ko la dëppoo ak la nga xam ne moom la bëgg te santaane ko. Ba noppi nag, ba ñu doxale Yàlla seen diggante Yàlla ñeneen, ba noppi di wax ne maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Dëgg la, ñii ñu ngi leen di jaamu, waaye dañoo bëgg rek ñu jegeel ñu Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag amul wenn yoon wuy mën a tax nit ki nekk waliyu, yegg ci Yàlla, lu mooy mu topp tànkam bi teg ko ci sharia bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jëfe ndigal Yàlla yi, di bàyyi tere Yàlla yi. Kon loolu mooy tax nit ki nekk waliyu Yàlla subhanahu wa taala. Kon laaj bi ñuy sampu te war ci dale ëllëg mooy: waaw, ndax dafa bokk ci charte waliyu mu ami karaama? Waaw, ñu naan moo def nangam, moo def nangam, di lim ay jaloore. Ndax loolu dafa bokk ci charte nit ki nekk wali wala bokkut ci? Insha Allahu tabaraka wa taala, loolu mooy suñu bind ci beneen jotaay bi nga xam ne moom mooy ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Taamulaat fi kitaabi Taqdis al Ashxaas fi l Fikri Suufi. Tey ñu ngi ci suñ jotaayub 43. Ñu ngi ci xaaj bu njëkk bi, ci muul bu njëkk bi it, ci paasu 56, si mabxas bi nga xam ne day wax lu aju ci wàllu wali, ni ko boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo naanee ci manhaju salaf, di seen yoon, ñoom mag ña nañu ko déggee, ak ñi nga xam ne ñooy waa tasawuf, ñoom ni ñu déggee waliyu. Tey nag ñu ngi ci almatlabu thani, kon doo 55 la nekk. Almatlabu thani mooy mafhumu awliyaa illahi fil fikri suufi, maanaam déggin wi nga xam ne xalaatu tasawuf ñoom noonu la ñuy déggee waliyu, noonu lañ ko jàppee. Bu ngeen seetloo, mbokk yi, leeroon na ci yéen bu baax ci ne bu ñu ne diw mii kat waliyu Yàlla la, ak lan mooy maana waliyu Yàlla ci Alquran ak sunna, ak li nga xam ne awliyaa yi, waliyu yi, moom lañu am ci toroxlul Borom bi tabaraka wa taala ak nooy ci kanam ay atteem yi nga xam ne da ko tëral ci diina, ak topp ko, ak suri bépp suri ci lépp loo xam ne bokkaale ak Yàlla la subhaanahu wa taala, wala mu mën a yóbbu nit ki ci bokkaale, ak xiir goo xam ne ñoom wali yi dañ koo xiir ci sellal jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Lii yëpp xam ngeen ne leeroon na ci bind yi paase, waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul am ñoo xam ne ñoom ni ñu déggee waliyu wuutee na ak déggin wi, wuutee na ak déggin wi, te ñooñu ñooy waa tasawuf. Tasawuf moomu nga xam ne tasaaru na lool tey ci alamul islaam yi, di ci monde islam, tasaaroo na fa lool. Nga xam ne loolu déggin woowu ñu dégg ko ñoom waa tasawuf, dem na ba nga xam ne xaw tuut sax mu far déggin wi nga xam ne mooy déggin wu wér wi ñu war a déggee ne diw waliyu la. Loolu nag jàpp nañu baree baree bari ba xamatuñu baatu waliyu lu muy firi dëgg-dëgg. Ba buñ ne waliyu rek, seen xel ci yeneen mbir lay dem, waaye du dem ci li nga xam ne moom la Alquran wax ne moom mooy waliyu, te mooy Al iman wa taqwa, di gëm Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko. Dem na ba nga xam ne sax boo nee diw sàngam waliyu la, wala boo nee waliyu mooy ku ragal Yàlla subhanahu wa taala, soo noon waliyu mooy ku ragal Yàlla subhanahu wa taala, dañ lay daal di wax ci saasi ne yow kat dangaa bëgg a gotti waliyu yi seeni palaas ak maqaama yi nga xam ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala moom la leen jox. Dañ lay sikkal yow ci saasi, yow mi nga xam ne yaay wax ne waliyu kat du dara lu mooy ku gëm Yàlla ragal ko. Dañ lay tuumaal yow ne la yow bëggoo waliyu wala fonkoo ko wala gëmoo waliyu wala danga leen a bëgg a suufeel wala yu mel noonu. Foofu nag cheikh bi waddal waxu kenn ci ñi nga xam ne dañoo jiite xaraka salafiya ci Jazair, di daawa salafiya ca réew ma la ñuy wax Algérie. Kooka mu ngi tudd Cheikh Mubarak al Mili. Wax joo xam ne da cee am solo lool, di joytu ni nga xam ne alamul islaam yi tey noonu lañ réeree ci buntu bi, wala ñu bari ci ñoom noonu lañ réeree ci buntu bii di kan mooy waliyu. Kooku dafa wax ne ama al waliyu inda annaasi al yawma fa huwa imma man intasaba lil idni bil awraadi turuqiya walaw kaana fi jahlihi bi diinihi musaawiyan li ximaarihi, wa imma man ishtahara bilkihana walaw tajahara bi tarki alsalaa wa alana shurba almuskirat, wa imma man intama ila mashhurin bilwilayati walaw kaana ibaxiyan la yuxarrimu xarama. Wa xaqu haulaai alawliya ala annaasi aljazmu biwilayatihim wa adami altawaqufi fi duxulihim aljanna, thumma altaatu alamyaa walaw fi macsiyati llah, wa badlu almaali lahum walaw aqalla bi xaqi zawjatihi wa sibyatihi. Kooka da doon jàmbat baatub waliyu léegi yàqu gi mu yàqu, ak it déggin wi nga xam ne dégg nañ ko léegi te mu wuteeg dégginu alquran ak sunna. Mu ne waliyu de tey si nit ñi mooy koo xam ne sampu na yore ndigal di joxe ay wirde yu aju ci tariqa, dontu sax nag ne diinaam xamu ko, dontu ku réeree diinaam la sax nag, wala koo xam ne ku siiwle ci gisaaneeg njabaraan, dontu ne sax nit ñépp dañoo xam ne kii duy julli, waaye dañ koo xam muy jëfandikoo yuy màndil nit ci xeeti sàngara wala drogue wala yu mel noonu. Mu ne wala mooy koo xam ne dafa askanoo ci koo xam ne ku siiwoon la ci ne waliyu Yàlla la subhaanahu wa taala, dontu sax ne dañ koo gis moom mooma mu doon koo xam ne ibaax yi la, mooy koo xam ne dafay daganal yëpp, du xaraamal dara, lépp a dagan pour moom. Su ko defee nag ñu ne àq ji nga xam ne waliyu yi dañ koo am ci nit ñi nag mooy faawu ñu nit ñi dogu ci ne ñii kat ay waliyu lañ, faawu ñu dogu bañ a sikki sàkka ci ne ñoom waa aljana lañ, faawu it ñu takk seeni bët daa di jël yetu gumba jox leen na leen womat leen fu leen neex yenele leen ñu donte ci mooy Yàlla la. Faawu it ñu leen di dajaleel alal ci turu ay addiya wala ci turu man maay sëñ bi wala yu mel noona, dontu nag ne da ngay sàggane àqi sa jabar sax wala say doom. Su ko defee ñoom wali yooyu ci déggin wi ko nit ñi dégg te mu yàqu, ku jaaxle ku nekk ñoom ngay wutali, ku tiit ku ne ñoom ngay woo. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ci gis-gisi waa tasawuf Ñooy aar dëkk yi, moo xam dëkki kaw la wala dëkki taax, moo xam bu mag la wala dëkk bu ndaw la. Moo tax doo gis benn dëkk, moo xam dëkk kaw la wala dëkku taax la, lu mooy am na waliyu woo xam ne moom la ñuy askanee dëkk booba. Su ko defee ñu ne, ah, diw sàngam kat mooy waliyu dëkk sàngam. Waaw, ñu ne diw sàngam mooy waliyu dëkk sàngam. Su ko defee ñu daal di ne, ah, kon kat dafa war ci nit ñi, rawatina boroom xam-xam yi sax, ñu fas yéene di liggéeyal waliyu yooyu, fas yéene reconnaître itam seeni jëf ak jëf ju mu mën a doon nag, ñu fas yéene reconnaître ko, maanaam bañ koo weddi, dëppoo na ak sharia ak dëppoo na ak sharia yépp, déedéet. Ñoom daal bu ñu leen weddil dara, wala boog bu fekkee ne dëgër nañ bopp wala sob nañ bay weddi la ñooña nekk, dontu ne lu wuteeg sharia la, mu leer ci ñépp ne lii lu wuteeg sharia la, ku ci sob ba di ko jéem a weddi, na nga yëg ne sa wàll mooy ay xeeti saagaaka ŋàññee ka xaste, ak it di la jox ay sant yoo xam ne, ay tur yoo xam ne day tax nit ñi di la daw, day tax nit ñi di la daw. Mooy yéen ngeen dégg rek léeg-léeg ñenn ñi naan wahabiya, léeg-léeg ñenn ñi di leen wooyee yeneen i tur yoo xam ne lañ sa jublu ñoom mooy dawloo la nit ñi. Dañoo bëgg nit ñi daw la, ndax xam nañ ne nit ñi bu ñu la jege te ngay wax Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na, boole woo ci sa maam, boole woo ci kenn lu dul koo xam ne dafa wax lu dëppoog la Yàlla wax ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Léegi tey diina day leer ci seen bopp, te bu diina leeree ci seeni bopp, kon kat ña doon dundee diina di fekk nit ñi ci diina ju leer, ñooña seeni maqaama su boobaa day daal di daanu. Moo tax mu ne kon lay seen cër bu ñu sobee bay jéem a weddi wali yu yooya, dontu ne ñooña wutee nañu ak sharia, mooy ay saaga ak ay xaste wala ay tur yoo xam ne yu ñaaw la, wala sax ñu fexe ba wan nit ñi na leen yow amoo xam-xam, jàngoo, yow doo niti dara, comme niñ koy faral di gisee, rawatina ci suñ jamono bi tey, nga xam ne dañuy gis nit ñoo xam ne dañoo am xam-xam ba monde islamique yépp reconnaître ne diw sàngam mi boroom xam-xam la, muy dem ay séminaire aka di jàngal ay nit ñoo xam ne ñooña ña ñuy jàngal, ñooña mën nañoo jàngal ñañ jàpp ne ñooy ña gën a kowe ci niveau wu xam-xam ca réew mañ nekk, mën nañ leen a jàngal. Moom muy jàngal ñooña, di leen taalifal ay téere, dégg nga, di bind ay téere, di tasaare ay xam-xam yoo xam ne, subhanallah, ànd ak loola yépp ñu bëgg rek di ko defub seytaane, wala di wan nit ñi na leen kii jàngut wala kii xamut lii, ba nga xam ne léeg-léeg day wax loo xam ne dafa leer naññi, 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 waaye dañuy ñëw lam wax noona ñu bëgg see tuur lëndëm, bëgg cee tuur lëndëm. Waaye nag loolu ay pexe rek la yoo xam ne bari na ñu ko utiliser woon, waaye taxut seeni pexe sotti, taxut itam seeni bëgg-bëgg daal di sotti. Su ko defee, boo nanguwul reconnaître la ñu nekk, dontu ne lu uteeg sharia la, kon pexe yooyu lañ lay def, mooy xeeti xasaki saaga, wala jox la ay tur yu ñaaw, wala daa di nangu ci yow màndarga xam-xam, maanaam wane ne yow xamoo dara, jàngoo dara, wala ñu lay boole ak buur yi di la tuumaal terroriste la, terroriste la ak lu kenn xamut, di la tuumaal ay tuumaal yoo xam ne yéen sa jublu yépp mooy bañ gu ñu bañ koo xam ne da leen di kontoor, day critiquer la nga xam ne moom la ñu nekk. Loolu moo tax ñiy woote ci sunna de, loolu daanaka mooy seen cër ci waa bidaa, noonu lañ leen di faral di leen def. Kon nag dëgg-dëgg cheikh bi nee na: inna hadihi alkalima ala wajazatiha tujmilu laka almaana alladi insarafa ilayhi mafhumu al awliya fi lfikri suufi.
Baat bii nga xam ne moom la Cheikh Mubarak il Mili wax, nee na ànd ak li mu gàtt-gàtt da lay tënkal waa tasawuf ñoom nañ lañ déggee diw sàngam waliyu la. Nee na li nga xam ne jar na yeete lool mooy nga yëg ne lii Cheikh Mubarak al Mili wax amul ci benn baat wala xaraf lu mooy am na lu koy seede di ko dëgëral ci ne lii mooy xalaatu waa tasawuf ci waliyu. Moo tax mu ne képp koo xam ne yër na yër gu ànd ak teey ak dal ak maandute ci fi nga xam ne waa tasawuf foofu la ñuy jàngalee seeni xalaat, maanaam seeni téere, seeni référence, ku ci dellu dëgg dana dogu ci ne waa tasawuf li ñuy dox ci gannaaw baat bii di waliyu, la ñuy dox ca gannaawam di ko ca wut mooy yëkkati waliyu bi yóbbu ko ci palaasu borom bi tabaraka wa taala, ak tàggatal ko mbooleem nit ñi wala tàggat mbooleem nit ñi pour ñuy liggéeyal ñooña, nekk seeni jaam waaye bañ a nekk jaamu borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee nag yooyu dina ñëw léegi ñu dugg nag ci sulbul mawdu, maanaam ci biir mbir mi dëgg-dëgg nga xam ne waxi waa tasawuf lañ leen di tuddal, ñoom ni ñuy xamle wali yoog yooyu moom lañ leen di tuddal, seeni wax dong la ñuy wax incha allah. Loolu dana ñëw ci jotaay bi ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.